Ne na gaa yi duñ def dara.
Moom si boppam ñoo ngi koy caméra sax.
Ama lo ke wari wo.
Mu dugal Sénégal rek. Mu dugal si télé bi nag. Waaw. Lii daa wóor. Gis nga waa koñ yi njaay gaa kii yooyu. Yi amu fi loolu, mais fii moo am kii loolu. Ah, njaay ga montagne centrale, parce que moom foofu affaire bi day daw. Day daw di wàcc. Fu nekk.
Jaga diggante fii ba bitik Ousmane daa wow moo tax.
Voilà.
Dafa wow moo tax mu téye ndox.
Moo problème.
Xoolal ndox mi daa dem ba suufu bitik Ousmane.
Yow ñii dañuy caméra rek waaye duñ def dara. Moom barke Rasulullah, yéen da ngeen a xamul ay mer. Man mi dëkk Thiès, man mi dëkk Thiès maa leen gën a xam affaire.
Gisoo asamaan si ñoo ngi kii bi encore. Bu tawee bii boobaa kii affaire bi yëpp day
Eh, Awa, Awa, eh. Eh, Awa Baba. Awa Baba, eh. Doo wax ñu ñëw dindi li. Eh, Awa. Doo wax ñu ñëw dindi li. Doo de wax ñu ñëw dindi li.
Ñu def gat ñi. Nguur Macky Sall si boobu moo dul dem. Élection yi moom boo ñu def ko 2017 rek, moo gën a xam day daal.
Aru. Ñun tamit suñu kër am na benn garab bu nekkoon foofu.
Waaw.
Boobu dafa wàccoon direct.
Kañ kay ñoom ñoo sonn.
Waaw. Mère Kandji moom loolu la wax, mu ne moom depuis 2003, xam nga taw ba taw bi.
Nte ko gili gere wata mu buhane mu wanta halongo.
Min kube ngo ita. O ya gare ke. Wallahi. Ngege mpano kamur ni kubu nyokumba.
Wallahi, ma to awra ma
sire. Ko be gidi nyoku. Ni baganda gana nya.
Ko ne fedi ay xende ga haja ngira ni ko.
Yo.
Ken ko téléphone ko la ko xa su subu quoi.
Ama sire wallahi.
Fedi gana sa sugiri.
Parce que ni maketa singe ke su sefi.
A sugiri ya. Sire o sire ko xana ko.
Anda yi ni ɲanga, ana ɲi umu ken xallum buk.
Hari bagandi ya, ka bana boron ɲa fo kare ko mango ko.
Aya ken no ko ken, kampala ma kan no ko terrasse ɲan no ke yere de, ira mu sire.
Yere mi sire, dore. Am sire. Surtout ma sefina.
Sefina ma sefi.